Bonsoir et ravi de vous retrouver. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñuy am à chaque fois janoog yéen ci seen émission Entretien avec. Tey nag nekk le 4 avril 2025, 4 avril 2025, fête de l'indépendance du Sénégal. Di leen daanaka souhaiter yéen ñëpp bonne fête d'indépendance. Tey nag daanaka Entretien avec, comme nag ni ngeen ko xamee, à chaque fois ñu dalal ci suñu gan, waxtaan ak moom actualité réew mi. Tey ñu am mbégte dalal Damel Meïssa Fall. Moom la ñu daal di dalal, nekk président du parti Suñu Naataange Réew, la vraie rupture. Moom lañu dalal tey jii, nar a sekk moom waxtaan bu yaatu yaatu ci Entretien avec Damel Meïssa Fall. Monsieur Fall, ñu lay nuyu, mbégte di daanaka dalal la di mbala sax plutôt nga dalal ñu, dina la waxtaanee actualité. Mais balaa loolu, bonne fête d'indépendance, parce que tey moo xam fu ñu mënti far, aujourd'hui c'est le 4 avril 2025, 4 avril de 1960 ñu amoon suñu indépendance, ba tey 65e anniversaire de l'indépendance du Sénégal. Bonsoir à vous.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, di leen remercier aussi ci invitation bi ngeen ñu accordé, di nuyu mbokku internet yëpp, di ndokkale waa Sénégal ci bis bi nga xam ni moom la ñu bokk, di ñaanal réew mi jàmm. Tey fàttali suñu mbokku Sénégal yëpp, ku ci nekk ak lépp luy sa tolluwaay ci réew mi rek, di leen fàttali mbir moo xam ni wala xëy na du doon fàttali, mais xëy di leen invité ci xeetu, mën naa ni, xalaat yu bees, structuration mentale yu bees, parce que réew mi, très souvent bu ñu gisee nit ñi di wax, dafay mel ni réew mi dañu ko donn, wala ku ci nekk en tout cas li nga fi donn yaa ngi koy dundee ak benn xeetu jouissance. May fàttali ni ak ndono ndam amu ci. Li nga donn, ndam amu ci. Ñit a ko liggéey jébbal la ko. Ndam mi ngi am ci ndono gi nga xam ne yow da nga koy jël di joxe ëllëg. Foofu la ndam nekk. Kon dañuy ñaan suñu mbokku Sénégal yépp ñu fàttaliku ni réew mi kon du jouissance. Réew mi dañoo war a taxaw liggéey ko ci anam yoo xam ne ñun ëllëg suñu koy jébbal suñuy doom ak suñuy sët, ñoom ñooy kontaan ci ñun liñ leen jébbal, ndax dañuy xam ne liñ leen jébbal jag na. Ñun suñu Naataange Réew foofu la ñu taxawee. Dañuy ñaan Yàlla def li ñu war a def ci réew mi, wax fi liñ fi war a wax, ba Sénégal gi nga xam ne moom la ñuy bàyyil suñuy doom, sët ak sët sëtaat, mu doon loo xam ne si lu jag la. Alors jàngat bi mooy toujours rek li nga xam ne moom la ñuy wax ci Pastef, mooy benn xeetu incompétence boo xam ne chaque jour dafay gën a confirmer wu ak mën naa ni manipulation à travers des slogans. Ndaxte boo nee souveraineté technologique et industrielle de nos FDS, donc dañuy fàttali ni souveraineté mooy boo demee ba mbir yow nga mën a lépp sa bopp ci mbir moomu. Mais force de défense et de sécurité yi, est-ce que ñun fii Sénégal suñuy force de défense et de sécurité dañuy produire lenn ci wàllu industrie armement wala dara? Donc armement bi nga xam ni yépp moom la suñuy FDS soxla, armement la boo xam ni dañu koy daal di jëndi. Kon buñ fa waxee souveraineté, donc c'est amul benn sens en fait. Souveraineté industrielle technologique amul benn sens, parce que arme yépp dañ koy jéggaani. Donc nañu jéem a xoolaat seen communication, xam ni cette communication manipulative là fonctionné na ab diir. Liñ naan réew mën nga koo jël ci ay tappale ak ay caaxaan, mais mënoo koo yor ci ay tappale ak ay caaxaan. Donc thème bi amul benn sens.
Et pourtant bëri na ñi nga xam ne nii daanaka mbir mi jël nañ ko comme mu nekk loo xam ne nii Lu exceptionnel la tey, ndax aussi tamit appuyer li nga xam ne ni moo di nos forces de défense et de sécurité yi, loolee du andi benn appui ci projet bi nga xam ne ni Pastef daal dina koy teg depuis bi mu fi toogee, d'ailleurs jox ko ñi nga xam ne ni ñoo di les Sénégalais, projet bi mu leen jaay?
Waaw, damay dellu si waat donc ci thème bi. Xam nga, sémantique dafa am solo, mooy ñuy utiliser dañu am solo. Il faut que li ñu naan le contenant, li ëmb mbir mi, buñ ne lii lii la ëmb, bu ñu ko ubbee fekk fa lañ ni moo ne ci biir. Donc la rigueur ci li nga xam ni moom la ñuy wax dafa am solo. Mais bu dee ci wàllu soutien à nos forces de défense et de sécurité, donc kooku Damel Meïssa Fall du ko bañ, mënu ko bañ, parce que bi Damel Meïssa Fall defee le tour du Sénégal en 2015, dem ci 43 départements, ni Sénégal les germes du salafisme ñu ngi ci biir réew mi. 2015, 2015, kan moo mës a wax salafisme ci biir Sénégal? Ban politicien? Personne. Damel Meïssa Fall moo ko njëkk a tudd ci biir Sénégal. Kon man lépp luy dooleel les forces de défense et de sécurité, kon Damel Meïssa Fall dafay appuyer loolu. Bu ñu demee également ci publication yi nga xam ni def naa ko, sans nul doute ci mois de mars wala mois de février, maa ngi rappeler ni armée française dem na. Armée française lan la doon def Sénégal bu weesoo formation ak assistance? Ñun kenn waxuñu ko de manière précise, mais Damel Meïssa Fall nee woon na li fi armée française doon def, nañu fexe ba dooleel armée nationale ba nga xam ni li armée française doon def ci réew mi, armée sénégalaise mën ko. Kooku yaakaar naa aussi amul benn politicien bu wax ci wàllu woowu, parce que on a conscience ci li nga xam ne moom moo ñu wër ñun Sénégal. Pays yi ñu wër yépp dañoo jaxasoo. Te bi Damel Meïssa Fall di wax ne salafisme bi nekkoon au nord de l'Afrique, seen ambition mooy dem jusqu'au Cap en Afrique du Sud, kooku au moins mat na 20 ans, 25 ans. Malheureusement nag jotuma cee bind, jotuma ci woon a wax, mais on a conscience que nous sommes en danger. Tey jii nous sommes d'autant plus en danger que réew mi gis nañ fi pétrole, gis nañ fi gaz, te ku nekk xam na ni matière première yooyu fu mu am, souvent ay conflits dañ fay am également. Li nga xam ni moo nekk Casamance, état yi ñu ngi ñëw, gouvernement yi di signer ay accords, bu ëllëgee yëf yi tàkkaat, gouvernement ñëwaat signé waat accord, yëf yi tàkkaat. Donc ñun dañu gëm ñu jàppale suñuy force de défense et de sécurité. Te ci intervention bi février wala mars, dama ko ci wax ni nañu fexe ba dooleel suñu armée, ba lépp loo xam ni si armée française mi ngi ko fi doon def, eh bien suñu armée mën ko, surtout ñu bañ a jëli beneen armée di ko dugal ci biir Sénégal, bu mu doon armée russe, bu mu doon armée turquie. Donc nous appuyons nos forces de défense et de sécurité de ce point de vue-là. Soo may tuuti rek ma gën a préciser, parce que aussi sénégalais yi yàgg nañ ma dégg may dénoncer corruption bi nga xam ne moo nekk ci administration bi te épargné wul force de défense et de sécurité yi. Donc awma problème ak force de défense et de sécurité yi principalement, mais dama am problème ak corruption bi ci réew mi, te ñoom it mu concerné leen. Mais lépp loo xam ne si daf leen di dooleel, eh bien ñun suñ naataangi réew dañ siy jàpp. Te bis des nga xam moom laa si bëgg a dolli mooy ni ñun mën naa ni ci suñu force de défense et de sécurité yi ñi ñuy brandir en héros, très souvent seen ay actions à l'étranger la xewee, ci ay mission wu ONU ak yu demee noonu. Mais suñu force de défense et de sécurité yi, mais depuis les années 80 ñu ngi Casamance di défendre suñu sécurité, di défendre l'intégrité territoriale. Te ñi nga xam ni foofu def nañ fay acte de bravoure, ñi nga xam ni foofu Ñàkk nañ fa seen bakkan. Ñun gisuñu wala boo xamuñu ci kenn ci ñoom, population bi xamu ci kenn ci ñoom. Xam nañu ñu def ay actes héroïques Rwanda wala feneen ci biir Afrique, mais suñu force de défense et de sécurité yi, depuis 1900, des années 80, ñi ci def ay actes héroïques biir Casamance, sans nul doute du jeex. Mais ñooñ dañ leen a bëgg a xam, ñooñ dañ bëgg ñu sargal leen ci biir réew mi, ndax ñooñu ñoo ñuy défendre boobu ba léegi.
D'accord, ndax yaa ngi doon xaarandi fête bu toll nii tey Pastef toog il y a un an, ñu wax ne it un pays en ruine la ñu fekk, ñu bëri doon xalaat ne fête bi dina demee neneen, mais ñu gis ne daal nañ koy fêter ci anam bu xaw a grandiose. Ndax jàpp nga ni li ñu waxoon ak li nga xam ne ni ñu ngi jëfee méngoo na?
Xam nga, bu ñu déggee président de la République démb mu ni jamono ji jafe na lool ci wàllu koom, moom bu ko xasee ba wax, donc normalement war na mën a jël ay matuwaay, te matuwaay yooyu mën naa ni yaxanal li fi nekk daf cee bokk, yaxanal li fi nekk daf cee bokk. Mais moom taxawul foofu, taxawul foofu, parce que li ñuy féete nii yëpp ay dépenses la yoo xam ni xaj na ci askan wi. Waxuñ ni waruñu mën a célébrer jour de l'indépendance, au contraire, dañ ko war a célébrer. Donc pays bi ñu sentiru en communion, suñu force de défense et de sécurité ma doon wax sànq, sargal leen aussi, jeunesse bi ñu impliqué ko ba vraiment ñoom it ñu am le sens de la patrie, am le sens de la cohésion nationale, et puis aussi am ay ambitions yu fa naître pour que ñenn ñi am vraiment envie rejoindre les forces de défense et de sécurité ëllëg ak si biir. Mais ñu dellu si waat ci jouru indépendance bi. Ñun suñ naataangee xaaruñu Pastef ñëw pour que li may wax fii tey ñu wax ko. Bu ñu demee 2012 ci ay studio RTS, wax naa ko fa. Xam nga, buñ ne ñun dañu indépendant, mais ci fête nationale bi ñun lan la ñuy dégg? Une fanfare boo xam ni lan lay fàttali mooy mën naa ni fanfare armée française lay fàttali. Bu ñu ñëwee jour indépendance, bu ñu xoolee les uniformes, lan lay fàttali? Uniforme armée française yi ak yenn yoo xam ni mën naa ni day rappeler spahis yi. Donc ba léegi ci héritage colonial bi ci la ñu nekk. Donc Pastef, bu dee ay souverainiste lañu, ay nationaliste lañu, te seen xel tollul foofu, lu Damel Meïssa Fall waxoon 2012, parce que maa ngi woon ci espace public politique, mais bi ma koy xalaat mën naa ni ci adolescence la toll. Donc nan ngay mëne ni yow pays indépendant nga war a vraiment rompre avec cet héritage colonial là, sa fanfare di rappeler fanfare armée française, uniforme yi di rappeler armée coloniale française ak armée française? Mooy que ni jusqu'à présent Sénégal, suñu gouvernants yi amuñu vraiment conscience ci lan mooy indépendance. Mais rawatina Pastef, parce que ñi ci des doonuñu woon wax waxu souverainisme. Pastef mooy wax souverainisme, panafricanisme, mais xam-xam bi ñuy waxee ak mën naa ni ni ñuy doxale, mais dafa juye loolu bare bare bare. Donc Pastef nañu wuti hauteur, profondeur ak rigueur bu dee vraiment li ñuy déclarer dañoo bëgg mu méngoo ak seen ay jëf. Donc loolu dañ leen koy baaxee rek tey ñu ci yokk ni indépendance donc ay symbole la. Ñun suñu naataange réew, symbole yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk nii, parce que nag Pastef du ñu noppi di leen ko wax, suñu programme politique la ñu piller, suñu ay proposition la ñu piller. Ñoom xam nañu, ñun xam nañu.
Ah, donc dañ leen piqué li nga xam ne nii moo di seen feuille de route.
Donc panafricanisme bi, nationalisme bi, moom la ñu piller. Mais seulement projet souvent soo koy piller te xamoo ki teg li mu teg, lan mooy le contenu, doo ko mën a xam. Mais am na foo xam ne bis bu ñu fa tollee, donc dinañu gën a préciser, duñu sax gën a préciser ndax ñun xam nañu lan moo nekk ci contenu bi. Mais dinañu wax Sénégalais yëpp dégg Ci wàllu indépendance bi, ñun fan lañ ci toll?
D'accord, effectivement. D'ailleurs yaa ngi wax sànq wàllum rupture. Ñu gis ne Pastef woote woon na rupture. En un an, gis nañ ne yu bëri bëri xew na fi. Booy xool ne am na déception, am na ci yenn ci ay Sénégalais yi, te promesse non tenue am na. Ndax jàpp nga ne amélioration dina am ci at yi ñu jëm? Parce que un an yoo xam ne ni ñoom dañ ko jël def ko comme round d'observation ci ñu fekkee woon daanaka anamu réew mi.
Ku gën a xam président de la République lu xew ci réew mi, gën a xam président de la République lu xew ci biir palais présidentiel bi, kooku soxla woo round d'observation. Soo amee 4000 cadres ñuy xalaat, kooku soxla woo round d'observation, da ngay ñëw dóor mu daanu. Mais buñ soxlaa un an de round d'observation, mooy que ni le premier ministre président, ni ma koy woowee, li mu doon wax amul dara loo xam ne si dëgg la ci. Kon xamul woon lu ci réew mi, xamul woon lu ci palais bi. Daf may fàttali bi mu toogee naan njëg yi mënuñoo wàññeeku parce que li ñuy dunde dañ koy jéggaani. Mais kooku, mais moom ci ban Sénégal la nekkoon ba toog ba ñëw au pouvoir xam ne li ñuy dunde dañ koy jéggaani? Damel Meïssa Fall bi mu naan fii biir Sénégal du fi lekk ceeb depuis 2007 ndax bayuñu ko, ndax sama alal du ma ko jël di ko jox indien wala chinois wala keneen. Kooku 2007 la. Donc moom mu toog ba bërki démb naan dañ koy jéggaani. Donc vraiment Pastef daf ñu defal un contenant, mais c'est une coquille vide. Dara nekkul ci biir finalement, dara nekku ci. Donc moo tax ñu soxla round d'observation. Démb nag dégg naa seen ay ministre ci ay plateau ñu ni avec un an yi ñu jàll nii, c'est le ministre Cheikh Tidiane Dièye mu ni teg nañu fondation yi fi ñu toll nii, léegi tabax moo ci des. Mais fondation yi, Sénégal ñun xam nañ ni suñu problème, ko ku ko xamul mooy que ni xamoo daray àddina. Suñu problème mooy corruption endémique bi ñuy bëgg a rey. Corruption endémique, leneen lu ñuy dund rek conséquence la, conséquence. Ñun nag baaxoo nañu Sénégal dañuy nekk di discutailler ci mën naa ni di ergoter ci conséquences yi, mais les causes jamais duñu fa dem, parce que ñemewuñu débat intellectuel bi, ñemewuñu confrontation d'idées bi. Donc vraiment dañu bëgg un contenu ci biir yëf yi.
D'accord. Bi ñu toogee léegi, am na ay yenn ci ay mbir yu taxaw, mais li nga xam ne moo gën a significatif, li nga xam ne ni moo gën a nekk visuel, mu di l'abrogation de la loi d'amnistie. Def nga ci ab sortie nekk démb. Tey une interprétation de la loi portant sur l'abrogation de la loi d'amnistie moom lañ daal di adopté à l'Assemblée nationale. Mu nekk loo xam ne nii jox na coow. Ñan lañu visé? Pastef, ñan la bëgg a protéger? Mu nekk polémique boo xam ne nii entre l'opposition et les gens de Pastef. Tey sa taxawaay ci li nga xam ne nii moo di débat bi circulé autour de l'interprétation de la loi d'amnistie?
May fàttali rek ni Pastef bu ne rupture, démb président de la République discours am déglu nañu ko, lire nañu ko. Bu dee juumuñu, amul benn moment bu mu prononcer le mot corruption ci biir discours bi. Benn yoon, monsieur le président de la République, prononcé woo corruption ci ce discours. Donc dafay mel ni kon corruption bi, problème boobu, fléau boobu, résoudre nañ ko ci un an yi. Kon nekkatul priorité, ci leneen la nekkoon di wax. Kon vraiment dañu bëgg foofu aussi ñu leeralal ñu ko, ndax loolu réglé nañ ko ci réew mi wala déet. Bu ñëwee ci loi d'interprétation bi, Damel Meïssa Fall, au moins le 14 avril 2024, peut-être am na ay intervention antérieure, mais bi nga xam ne moom lañ ci jàpp mooy 14 avril 2024, nee nañu leen Loi d'amnistie bi tappale la ak caaxaan. Tappale ak caaxaan mooy ni Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne mën nañoo jug def lu leen neex, wax lu leen neex, mën nañoo toj, mën nañoo lakk, mën nañoo gaañ, mën nañoo rey, te dara du leen ci fekk. Looloo doon loi d'amnistie bi. Donc loolu ñun mënuñoo lu dul di ko dénoncer, même bu dee ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, militant Suñu Naataange Réew bokk ci. Nee nañu ay militant Pastef la ak ñi ci gaañu. Mais lan moo waraloon tax jamono jooju Pastef mi doon jooy ay militant wam, Pastef dénoncé wul loi bi? Ñun jooyuñ ci militant, mais ay Sénégalais lañu. Militant Pastef su gaañoo wala militant Pastef su wàññeekoo, ñu leen di ñaanal Yàlla suuf sedd seen kaw, ñuy jaale seen ay njaboot. Mais lan moo waral tax lii Suñ Naataange Réew, Damel Meïssa Fall taxaw dans l'espace public dénoncer cette loi d'amnistie? Lan moo waraloon tax Pastef jamono jooju dénoncé wu ko comme Damel Meïssa Fall, alors que ñoom ñoo doon les premiers concernés, ñoom ci li ñu jàpp? Parce que jamono jooju loi d'amnistie bi arrangé na Pastef, muy génne seen ay responsable prison, di génne seen ay militants prison. Donc Pastef daa di làqatu, demuñu au parlement. Pastef, ñun ku nekk xam na ni ku leen wokk ngeen xuri ko, ku leen deful sax ngeen saaga ko, xas ko, menacé ko. Léegi ngeen ni seen ay militants dañoo ñàkk seen ay bakkan, seen ay militants dañ cee jële ay laago yoo xam ni seen giiru dundu laago yooyu du dañ, te dénoncé wu leen seen loi d'amnistie. Mooy que ni Pastef ci ay tappale ak ay caaxaan la Pastef nekkoon ak loi boobu. Kon tey jii bu ñu jugee ñoom bëgg ni une loi interprétative, may fàttali ni interprétation du modification, parce que interprétation du ajout, du retrait. Interprétation la, leeral la askan wi. Te juge ñoo am pour leeral loi. Même bu dee dañoo dem ni député yi am nañu possibilité boobu, eh bien buñ ñëwee au parlement, ku nekk xam na ni opposition bi aussi dina développer ay argument wam. Donc ñu nekk mën naa ni ci benn xëccante diggante pouvoir ak kujje gi. Mais buñ demoon ci justice tout simplement, donc xëccante boobu du fi am, ndaxte Pastef moo ñëw féewale jëkkër ak jabar, Pastef moo ñëw féewale ay jaboot, Pastef moo ñëw féewale ay wasila ak seen ay taalibe. Donc tey ñun Sénégal apaisement la ñu soxla, réconciliation la ñu soxla. Ñu ñëw tegalaat ñu un débat au parlement, alors que justice mënoon naa leeral.
Réconciliation balaa moo am, ndax jotul justice bi taxaw def liggéeyam, ñu daanaka segg ñi nga xam ne nii ñoo di les responsables?
Sama directeur de la communication donc mu ngi nii toog, mi ngi ñuy dégg. Donc maa ngi koy ñaan mu def génneel ma coupure boobu, publier ko ci réseau yi, bi Damel Meïssa Fall toogee ci plateau yi ni réconciliation mënta am tant que vérité amul. Kooku bi ko Damel Meïssa Fall di wax, kenn waxul si réew mi. Ma si profito di wax au député Ndaw, l'ancien procureur, parce que dañ ko dégg mu ni Macky Sall moo ñu imposer loi bi, donc Pastef demandé wul woon dara. Mais bu dee da ngaa nekk nitu dëgg, nekk nitu fulla, nekk nitu fayda, fonk askanu Sénégal, fonki ndawi Sénégal, ay ndawi Sénégal ñu nit dañ leen a rey, Macky Sall mi nga xam ne dañ ñu woon dañuy dem ba pale génne ji ko ji, nee nañu li fi am yépp. Dem rek déggaat naa ko ci plateau, ministre Pastef wax ko ni Macky Sall moor yi moom moo ko causé. Mais dans ce cas précis, Macky Sall bu defee loi d'amnistie, eh bien da ngeen war a taxaw xeex ak moom ba loi d'amnistie boobu du jàll, di ngeen dem Assemblée nationale voté ji. Donc le procureur, l'ancien procureur Ndaw, bu ne Pastef demandul woon dara, eh bien franchement foofu daf ñuy bett, parce que quand même taxawaayam CREI yi taxoon na ñu am benn vraiment benn crédit boo xam ne ñu ngi ko doon accordé. Mais bu dee nee na Pastef laajul dara, foofu dafay mel ni li mu ànd ak ñoom tey moo tax mu waxee foofu. Mais soxlawul Mën naa ni ñu naan Pastef laajul citoyen déjà ordinaire rek ñu ngi génn di manifester, di jël ay risques. Citoyen ordinaire yi ñu ngi jël ay risques di aussi exprimer seen opinion. Donc question bu toll noonu ci réew mi, eh bien Pastef dafa waroon am taxawaayam. Kon procureur Ndao dafa wax ni Pastef en ce moment-là a failli. Pastef taxawaayam jamono jooju mëtul. Procureur Ndao xam na bu baax li may wax. Bu ñu tappale ak caaxaan, nañu nekk ci rigueur, ndax Sénégal dañoo bëgg mu jàkk. Kon nañuy waxante dëgg.
D'accord, mu di une abrogation totale moom ngeen bëgg. Tey APR mi nga xam ne ni ñoom ñoo fi tegoon la loi d'amnistie, tey ñoom it ñu ne nanguwuñu interprétation bi, dañu bëgg ñu abroger ko totalement. Ñoom it ndax ñu ngi ci cohérence, parce que ñoom ñoo tegoon la loi d'amnistie, ne Macky Sall mu ne dama ko teg ndax juboo am, calmer li nga xam ne nii moo di tension yi. Ñooñu ndax waruñu woon protéger li nga xam ne nii moo di seen loi d'amnistie? Ndax mbir mi amul ay jaxasoo ak manipulation ci ginnaaw?
Xam nga, si wàllu woowu, man su ma nee jamono jooju avril 2024 loi bi tappale la ak caaxaan, mooy que ni li président Macky Sall ak ay ñoñam ak ay député am def jamono jooju ànduñu ci woon. Donc ñoom tey bu dee dañoo ñëw bëgg a défendre, mën naa ni lu mel nii, donc aussi dafay xaw a doy waar. Mais sans nul doute aussi, fi nga xamee ni mën naa ni Pastef moo offrir ab Benno Bokk Yaakaar opportunité muy dénoncer donc loi interprétative bi, mais c'est parce que APR aussi jàpp nañ ni Pastef ni mu ko bëgg a doxale, mais seen ay ñoñ la bëgg a topp, donc ak seeni nit, donc mu nekk une chasse aux sorcières. Donc loolu moo tax APR aussi ak Benno Bokk Yaakaar ñu taxawee fi ñu taxawee. Donc ñaari camp yëpp ñu ngi nekk ci ay jeux politiciens. Loi d'amnistie bi ñu koy teg, tappale la woon ak caaxaan, politique la woon. Loi interprétative bi ñëw nekkaat politique. Donc politique tegu ci kaw politique, ñu daal di jël Sénégalais yi tañ ci leen ci diggante bi, di leen fowe, di leen nappaaje. Loolu mooy li nga xam ni mooy li dëgg. Ñun duñ bëgg une abrogation totale, jël matuwaay yëpp, les moyens techniques nécessaires, les moyens financiers nécessaires, def ko ci ba vérité mën a am, ba képp koo xam ne si suba da ngay daggan baatu askan wi, nga xam ne doomu Sénégal yi mënoo leen a rey wala torturer impunément. Il faut que la justice passe et dans sa plus grande rigueur. Loolu la ñu bëgg.
D'accord, loolu aussi am na solo. Bi la yoon nag, décision boo xam ne mu nga jëm ca Conseil constitutionnel, député yu daanaka APR yi ñoo ko décidé, mu di dem saisir Conseil constitutionnel, Badio Camara ak ñamu àndal. Tey Conseil constitutionnel aussi, dernièrement gis nañ décision yi nga xam ne mu ngi koy rendre. Ndax jàpp nga ne bi la yoon APR ñoom li ñuy say sàkku moo di une abrogation totale, ndax jàpp nga ne Conseil constitutionnel dina leen ci jàppale wala dina leen ci jox dëgg?
Conseil constitutionnel nekk fi pour jàppale kenn. Conseil constitutionnel bu defee liggéeyam, Sénégalais yi la fi nekkal, victimes yi la fi nekkal. Te victimes yi bu weesoo les victimes physiques directes ak ñi nga xam ni seen ay outils de travail, seen ay entreprise ñoo ci yàqu, eh bien ñun ñëppi victime lañu ci réew mi. Loolu moo tax suñ naataangi réew ni woon tappale la ak caaxaan, ndaxte ñun les biens publics, lépp loo consommé ci réew mi, TVA mi ngi ci. Kon sa xaalis mi ngi ci biir, sama xaalis mi ngi ci biir. Donc suñu yëf aussi lañ doon yàq. Ñun tamit dañoo bëgg justice, kon dañoo bëgg a xam kan moo def. Tey jii bu ñu gisee yëf yi ni mu tëddee, dafa mel ni en tout cas wax ji bari na, mel ni force de défense et de sécurité yi ñoom la ñuy viser. Mais manifestants yi fekk ay policiers Yu nekk en difficulté, nekk dans une position de vulnérabilité, tëdd gaañu wala wéet fi ñu nekk ba daw làqatu, ay manifestants génne leen, dóor leen, dóor seen ay mool ci seen bopp. Mais ñooñu wàccewuñ ci asamaan si. Policiers yooyu dañoo am ay wayjur, ndey ak bàyyi leen jur, ñu am ay doom, am ay jabar. Mais kon seeni ndey, seeni baay, seeni doom, seeni jabar, seeni mbokk bëgg nañoo xam kan moo leen def loolu. Moo tax il faut que mbir yi leer nañ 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 ba ëllëg ak si biir ku nekk xam ni li fi xewoon mënu fee xewaat. Te dañuy dellu si nag ci njalbeen gi nag. Mais lii lépp lan moo ko waral? Lii lépp lan moo ko waral? Donc depuis 2021 ba tey 2025, te lii daf ñoo nar a topp encore ay ati at suñ deful nànk.
Mais ñu gis ne
Mais affaire privée, affaire privée moo ko indi. Ñu koy fàttali, affaire privée. Ñu ni nit.
Mais affaire privée boobu mu di diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko, ndax jàpp nga ne rejugé waat dina am ci mbir bi?
Mais bu dee monsieur le premier ministre président dëgg-dëgg moom moo taxaw ñu dañu ko complot, ñun waxuñu ko, yéen waa Pastef yéen ni complot la, ba mu jaral ko demul wuy ji juste su réewam, ba woo xale yi ci mortal combat, ba li fi xew xew fi. Kon monsieur le premier ministre président tey jii moom moo war a taxaw rayante, seetal boppam ci kanamu askanu Sénégal, ni ko naatangoo député am, suñu mbokk mi ci Bignona, député Ousmane Sonko waxee, nee na la dame Adji Sarr dafa war a ñëw ci réew mi. Ñoo yor gouvernement bi, dañoo war a mën a assurer sa sécurité. La dame Adji Sarr dellu si ci réew mi, ñu leeral li fi xewoon, ndaxte nag lépp looloo ko waral. Ñu ni complot la. Tey nag yéen a yor lépp, donc dossier boobu war na mën a teguwaat ci table bi. Eh bien ñu rejuger ko, bu ñu mettre nan la tuddati, xaw ma nan Cissé, Bamba Cissé peut-être. Buñ dee dañ naan dossier bi kenn mënu koo ubbiwaat, eh bien war nañu mën a fexe ñoom par tous les moyens techniques ba dossier boobu ñu ubbiwaat ko, ñu seetal deru le premier ministre président. Mais dañ koo condamné pour corruption de la justice. Kan moo ñaan Yàlla doom jan moo ñaan Yàlla sët ban moo ñaan Yàlla di nekk ci biir réewu Sénégal ba say sët, say sëtaat ñu naan leen seen maam wala seen baay dañ ko condamné woon pour corruption de la justice, kon de la jeunesse. Kon monsieur le premier ministre président, soo bëggee woyofal sa yooni doom, sa yooni sët, sëtaat ci biir Sénégal, ci seen biir askan, mbir mi war ngaa def sa kéem kattan ba mu leer ci bopp sénégalais yëpp.
D'ailleurs mbir mi leer moom la ñu bëri di sàkku. Ñu wax ne complot la. Ba tey gis nañ jeune Pastef yu bëri leen lañu soxla, mu di mandat d'arrêt international contre Macky Sall, Mamour Diallo ak ki nga xam ne nii moo di Adji Sarr, ñu andiwaat leen ci réew mi. Bu ñu taxawee sur le cas Macky Sall, li fi am yëpp tey, loi d'amnistie ñëw muur ko, ñu ne faute bi ci kawam la tegu, ndax moom moo fi nekkoon, moom moo rey les Sénégalais, moom moo def yéen nga xam ne nii naka sudul noonu la, andiwaat Macky Sall ci réew mi. Dossier boobu ndax du nekkaat beneen dossier boo xam ne nii contre-feu lañ koy def ba keroog 2029 ci élection yi nga xam ne dañ fa jëm?
Bi Damel Meïssa Fall di wax Ni Macky Sall ak li ñu jiiñ ay ñoñam, lépp li Pastef jiiñ ay ñoñi Macky Sall, kon Macky Sall mi nga xam ni moom moo doon seen kilifa, kon Macky Sall moom lan la war a def moom? Bu ñu jiiñee ñii ay 6 000 milliards, jiiñ ñii ay 39 milliards, jiiñ ñii ay leneen ak leneen, kon Macky Sall moom war nañoo mën a jàpp ni kon moom ñaata milliards kon moom la ñu war a jëlal. Donc foofu damay joxe rek image, néew ma dafa jël, mais bu dee ay ñoñam wala rakkam jël nañu loolu ci milliards, kon mën nañoo jàpp ni kon kilifa gi kon moom ñaata la jël. Wante kilifa googu, kan moo ko dugal ci avion, accolade ko, daal di koy yóbbu Maroc? Est-ce que Damel Meïssa Fall la? Yéen la, waa Pastef. Te Damel Meïssa Fall dafa wax lu leer ni ak li ñu jiñ ay ñooñu Macky Sall, kon Macky Sall moom waroon nañu mën a jël ay mesures conservatoires ba du génn réew mi. Te pourtant man liggéey naa ak Macky Sall. Man mi liggéey ak Macky Sall ni waroon nañu mën a jël ay mesures conservatoires ba du génn réew mi, ba lépp leer avant muy dem. Mais Pastef mi doon rayante ak Macky Sall, Pastef ñoom waxuñu loolu, dañoo ànd ak moom ci avion, accolade ko, mu dem. Kon nañu bàyyi tappale bi ak caaxaan bi. Dañ ko nar a foowe comme ni ngay wax contre-feu ba 2029, et puis bëgg fi continuer nekk aussi pour làq seen incompétence toujours ak seen incohérence ak seen inconstance ak seen inconsistance. Donc dañ fee nar a nekk di wax toujours Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Mais tey jii xale bi ci mbedd mi de ambulant sax am na conscience que ni loolu ci manipulation bi la. Mais nag su dee sa période opposition yëpp ci manipulation nga nekk, ndaxte ana 6 000 milliards u Aliou Sall yi? Ana 94 milliards u Mamour Diallo yi? Révolution lañ doon def, ana expropriation yi? Ana arrestation de masse yi? Ana sax mën naa ni exécution sommaire yi? Loolu lépp defuñu ci dara. Kon li ñu doon wax bi ñuy opposant lépp manipulation la woon. Mais nag bu dee sa structuration mentale, sa démarche intellectuelle, sa schéma de pensée, lépp manipulation la, mënoo ñëw au gouvernement tout à coup nga opère une rupture ci structuration mentale boobu, ci manipulation boobu ci ngay continuer di dox tout simplement. Pastef mu ngi ci cohérence am manipulation.
D'accord, ñu ngi ci seen chemin mu di manipulation, mais ndax tey opposition bi nga xam ne mu ngi ci réew mi, am nañ opposition bu taxaw boo xam ne ni dina mën a démonter pièce par pièce li nga xam ne ni moom la Pastef di def? Parce que li ñu nemmeeku ci réew mi mooy donte Pastef day wax, mais à chaque fois da ngeen di topp ci ginnaawam, maanaam ñoo fi waxoon ni, ñoo fi waxoon ni, sans autant poser des actes yoo xam ne ni dinañ ubbi gëtu Sénégalais yi.
Alors opposition bi léegi damay laaj ki ñu bëgg a imposer comme chef de l'opposition, te man mënuma chef en tant qu'opposant, Amadou Ba. Dama koy laaj moom Amadou Ba, ban débat la mës a initier ci biir réew mi? Damay laaj Barthélémy Dias, ban débat la mës a initier ci réew mi? Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, ainsi de suite, ainsi de suite, ñoom ñëpp kenn kenn, ban débat la ñu mës a initier ci mim réew? Ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci waxi institution, calendrier électoral, fichier électoral, seen lépp politique la. Su dee seen lépp du politique, génn leen weddi ma ni ma initier ngeen bi débat ci réew mi, mu nekk un débat intellectuel boo xam ni dafay yee Sénégalais yi ci état wu réew mi, lan moo ko waral ak lan moo ko fi mën a jëlee. Suñu naataange réew, kan moo proposé ci réew mi déjà dissolution bépp parti boo xam ni mësoo dem ci élection? Kan moo fi ni proposé suñu force de défense et de sécurité yi ñu équiper leen ay GoPro pour que justement lépp lu ñuy jëflanteeg askan wi mën a am firnde, ñu mën a xam dëgg fan la féete? Parce que très souvent Suñu force de défense et de sécurité yi nga xam dañ leen di delloo njukkal, ndax dak buñ fi nekkul woon, eh bien Pastef doon na arracher le pouvoir par la force. Donc loolu dañ leen koy nangul, mais corruption bi fa nekk aussi du ñu bàyyi di ko dénoncer. Donc GoPro yooyu ñun ñoo ko mës a proposer ci réew mi. Kan moo fi ni fii ci biir Sénégal nañu toog débattre de la famille sénégalaise? Parce que politiciens yi wàcce wuñ ci garab yi, génne wuñ ci ndox mi, du ñu ay yonent non plus, ci kër yi la ñu génnee. Kon politiciens yi bu ñuy fen, bu ñuy sàcc, bu ñuy diviser sénégalais yi, bu ñuy wax di wax waxeet, ci kër yi lañ ko jàngee, ci kër yi lañ ko jàngee. Corruption bi dafa commencer Sénégal dès le bas âge. Ñu ñuy structurer doom day yor way jur. Déedéet, way jur mooy yor doom, way jur mooy gunge doom, créer ko les conditions de sa réussite. Tey jii way jur yi mëtalewul loolu, seen doom yi dem ba mën, ñan la ñuy njëkk a defal? Ci way jur yi mëtalewul la ñuy dellu si waat di defalaat. Kon képp ku def ci sa doom li nga war a def ci moom, dina la taxaw. Mais corruption bi mi ngi commencé bien boo nekkee xale bu ndaw, ñu naan la da nga war a yor say wayjur, say wayjur ñoo la war a yor. Nañu waxante dëgg ci réew mi, ne politiciens yi ñëw ñu débattre intellectuellement. Ñu nekk ñu Pastef dañ leen di fàttali seen ay wax, parce que Pastef bu ñu leen fàttaliwul seen ay wax, eh bien mais bu subaa politicien ci lan lañ ko mën toppee? Dañ fay diggee lu kenn diggewul, mais bu ñu ko deful bu subaa, mais man Damel Meïssa Fall lan laa fi mën diggee? Waroog sama kàddu, kenn mën maa wax dara, absolument rien. Loolu moo tax ñu leen di fàttali seen kàddu. Mais le plus important, ça c'est très important d'ailleurs, parce que rigueur, vérité, constance, dafa cohérence dafa am solo. Mais le débat fondamental mooy projet de société bi, mooy la famille sénégalaise. Démb dama dégg le ministre Cheikh Tidiane Dièye ci wàllu corruption, mu ni nañu xool réew yi gën a développé ci àddina. Donc muy commencer par les pays nordiques, ñu ñëw Afrique, mu tudd ay Cap-Vert ak feneen. Très bien, mais c'est pas tout simplement parce que nit ñi dañ jël ay mesures contre la corruption et autres mesures yi, c'est très bien, mais ban structuration mentale la Norvégien yi am ba justement nekkuñu ci corruption? Structuration mentale boobu du lu ñuy décréter, dañuy toog wax, sociologue yi wax, anthropologue yi wax, historiens yi wax, démographe yi wax, psychologue yi wax, ñu xam eh bien ñun fan la ñu jóge ak fan la ñu war a jëm. Logique ñu teg notre projet de société. Mais mënuñ ñu ñëw nii rek du ñu balancer ay exemples occidentaux te jéemuñoo xalaat occidentaux yi lan moo waral tax ñu toll foofu, ni ñu tëggee seen xel, seen xel yi ni ñu ko tëggee moo tax ñu mën a yegg ci xam-xam bi nga xam ni yegg nañu fa. Bu doon seeni xel amul nu ñu ko tëggee, xam-xam bi produire li nga xam ni tey jii moo teg fii caméra bi di ñu filmer, moo defar téléphone bii nga téye, eh bien caméra bi du am, téléphone bi du am. Structuration mentale moo indi boobu xam-xam. Donc na nit ñi ñëw ñu débattre intellectuellement. Kon suñ naataange réew, ñun bu ñuy wax opposition bi nga xam ni amuñu xam-xam wala proposé wuñu, eh bien suñ naataange réew bokkuñ ci. Comme nag Pastef, ñun xam nañ ni déjà dañu piller suñu ay proposition déjà ak suñu programme GoPro yi, ñun ñoo ko wax, ministère de l'Intérieur mu ngi ci. Donc kon Pastef mi ngi wéyee, piller woon na suñu programme, tey mi ngi jël suñu ay proposition. Donc ñun liggéey luñ Pastef. Démb maa ngi dégg le ministre Balla Moussa Fofana mu naan ñu ngi xaar contribution wu ñëpp. Mais contribution, mais da ngeen a taxaw ni xam-xam bi yéen la, lépp yéen la, yor 4000 cadres. Donc Pastef warul mën a soxla contribution wu kenn pour doxal réew mi. Kon ñun suñu ay proposition ci liy defar réew mi, bu ñu demee ba am Assise médiatique bi nga xam ne moom la ñu bëgg ak ni ñu ko bëggee, eh bien loolu bis buñ ca yeggee, dinañu dem ak Sénégalais yi ci ay propositions yu claires. Du nekk ci ay projets yoo xam ni dañ koy wax wala di dig Sénégalais yi. Dafay nekk proposition yoo xam ni dafay nekk proposition yu claires, nekk noir sur blanc. Du ñu xaar ba Sénégalais yi ni ñu yéen la ñuy xaar 14 mois après ñu naan leen nii la. Te bu neexee Yàlla, décembre nu mu tudd 2025, le 9 décembre, journée mondiale de lutte contre la corruption bi nga xam ne Pastef sax xamu ko, bu boobaa dinañ leen jox un avant-goût ci li nga xam ne ñun suñu Naataange Réew moom la ñu nar ci wàllu lutte contre la corruption, parce que ni ma koy waxee sànq, moom mooy la racine de tous nos maux. Li ci des yëpp conséquence la.
D'accord, waxtaan bi am na solo. En tout cas waxtu bi mu ñu xaw a dab, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Boo ma mayee tuuti rek, boo ma mayee tuuti rek, maa ngi fiy dégg ñu naan ceeb bi dafa wàññeeku, ñu bëgg a dugal ci bopp Sénégalais yi ni Pastef fa ko def. Mais nañu mais ñun dama koy wax, bi jàng jotee dañoo jàngi woon aussi, xam nañ li xew ci biir àddina bi. Mais Inde dafa amoon ay restrictions par rapport à l'exportation de riz, donc marché mondial bi li fi nekkoon bariwul woon. La rareté crée la cherté. Donc Inde lever restriction yooyu. Donc depuis début 2025 bi, donc li nekk léegi ci marché bi takku, donc prix yi daal di baisser d'au moins 27 % de manière progressive. Donc ñu ngi dégg ay opérateurs économiques di ci féliciter gouvernement bi. Xëy na dañoo bokk ci nga xam ne dañoo am ay dossier, bañ ko yëkkati seeni dossier. Mais baissu ceeb bi liéwul à Pastef, dafa lié à l'environnement économique mondial. Kon ma lay gërëm aussi, di la sant, di remercier aussi suñu mbokku artiste bi Abdallah mi nga xam ni moo ñu may aussi possibilité ñu am décor bi di promouvoir suñu art ak suñu culture, mu nekk du beau travail. Donc ñu koy remercier bu baax ci possibilité bi mu ñu jox ñu mën a toog fii, mën a waxtaan.
Effectivement, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte doon bokk ak yow tey, doon def ak yow bi lay entretien. Damel Meïssa Fall, président du parti Sunu Naataange Réew, la vraie rupture, moom la ñu amoon mbégte tey sekkal waxtaan seen émission Entretien avec. Dégg naa kàddu yu fi yëkkati, waxtaan bi en tout cas am na njëriñ, am na solo bu baax a baax. Di leen jaajëfal, di leen remercier aussi ci fidélité bi ngeen accordé le public SN TV et ses programmes. Di leen jox dig daje à demain incha Allah ci seen émission Public Weekend avec la team. Merci beaucoup ki nga xam ne ni moo nekkoon ci réalisation bi, caméra beeg montage bi ak son bi, comme tous les jours d'ailleurs, di Ibrahima Khalilou Laye. Jaa ngeen jëf mbokk yi, à demain incha Allah.